Mën ngeen dem tey, ngeen dem fekk ji xeex bi cité Kër Góor gi. Bu dee da ngay xeex pour liberté Ousmane Sonko, loolu yow la engagé. Mais en tout cas, boo bëggee xeex pour sa liberté, pour liberté ñépp, nañ ko teg ci yoon, parce que Sénégal rëy na, rëyul te jamono jii fi mu ne nii poche yépp vide, mënuñu cee boole, parce que boo xeexee bu pare, foo jëm après? Du hôpital nga jëm. Donc nañu xam fi dëgg bi nekk. Nit ki boo juumee, dangay nangu ni juum nga, on passe à autre chose, ñu négocier ko, yëf yëf ya jàll. Mais tamit benn camp rek baaxul, dangay def nii, dangay déglu nii, déglu nii. Waaw, te je l'ai dit dans une vidéo passée, c'est une personne comme tout le monde. Juum na, juum na, pour pas aussi qu'on prenne la chose agrandir ko nii, point barre. Mais quant à na ma ñëpp fekk diw, message am boobu nag, man apprécié wu ma ko, parce que voilà, chaque Sénégalais doit se battre pour sa liberté, d'accord, mais pas pour ta liberté. Man kay, je me bats pour ma liberté, maa ngi liggéey. Yow di ma xool, liggéeyal keneen, keneen liggéey. Dina changement, dina am changement, dina am, ala kulli al dafay am, parce que la jeunesse, elle est consciente. Une jeunesse consciente rek mooy mën a changer dëkk bi. Mais bu leen kenn nax, parce que Macky naxoon nañu fi, nax nañu, naxoon na, nax nañu, naxoon nañu, te mi ngi ñuy nax. Moo ñu waxoon bu ñëwee dina changer, dara changé wul, ñépp xeexal ko. Sonko mi tamit, bu fi toogee tamit la dara, amuñu benn garantie ni que dinañu jàppale. Ay waxam la yor rek. Politique nag, ku ci dugg nag yaa ciy des. Je pense que politique, ku ci dugg yaa ciy des. Mën ngaa far, mais tamit dama la wari loo lekk muy priorité, ndax ñee di xuloo, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi ci ay ministre, ay député. D'accord naa ni que dañoo bëgg a changer réew mi, mais dafa am yoon, dafa am yoon. Ndax ki fi toog dañoo naxoon nañu bu Wade demee dafay def li deful dara. Sonko mi tamit fi toog tamit, je pense pas et je pense vraiment pas que dina def dara, parce que amuñu garantie. Dañu jox garantie, amuñu garantie. Donc bu ñu topp suñu mbëggeel rek ba réer. Sénégal fii, sama doom a ngi fi, sa doom a ngi fi, sa jabar a ngi fi, sama yaay a ngi fi, suñuy mbokk a ngi fi. Bu dëkk bi tàkkee, ñëppay dee. Sénégal de l'étranger nekk étranger nag, ñoom ñu ngi étranger, ñun ñu ngi fi mim réew. Kon ku nekk ci réew mi am fi njëriñ, du bëgg réew mi tàkk mukk, du ko nangu. Man dama nangu réew mi tàkk, parce que bu tàkkee, sama bureau bi toog naa 4 ans di ko dajale. Man Sonko daf maa jaral sama lakk samay bureau pour la lu ma may. Lan la ma may? Patriote la, patriote la. Nu mu nekkee patriote, noonu laa nekkee patriote. Mais nag patriote sa babak sama alal. Du ma nangu dëkk bi di tàkk, sama bureau di lakk, du ma ko nangu, parce que état du ma fay, état du ma fay un franc malien. Donc sooy xeex, dangay xeex ci li nga moom te ba ñoom la ñu moom. Waaye na ñëpp ñëw ñu xeex pour la. Yow kay yaa demoon, dama lijjanti ko fa nga demoon. Yaa ne woon bu ñu génnee immunité présidentielle nga wuy, dama wuyu. Dañ laa woo nga dem wuyu, dangay dem wuyu. Aji saa toog nga taxaw nga wax, mu wax, après ngeen dem. Loolu kese la, kenn ci tëju la, kenn du la tëj. Looy daw? Yow kay yaa ne woon, man ma faraloon la, yaa ne woon buñ ko dindee dangay dem, dindi nañ ko, demal kay. Tey lañ koy dindi, nga dem wuyu. Mais nag na ñëpp xeex, duma xeex, parce que bureau bi fayaguma ko totalement, te fi ni nii damaa bëri ay bor, parce que bu ma deewee ci xeex mi tey, sama bor yi sama doom bi mënu koo fay. Dañuy saisir sama yaay, saisir kër yi, saisir li ma fi am yëpp, te duma ko def. Duma liggéey nag 10 ans Sonko di yàq sama liggéey, duma ko def. Li mën a ne mooy dëkk bi la ñuy ñaan ñu xool beneen système bu ñu def élection yi ñëw, ñu ñëpp ñu bañ a voter PR, ñu dem voter Karim wala keneen ko fi mën a ne, ñu voter ko sax moom. Mais kanta génn leen ñu xeex, duma ko def. Président Sonko, je suis vraiment désolée, man bokkuma ci Sénégalais yi di génn. Bien vrai que je suis karimiste, ànduma ak Macky, mais quand même duma génn di wuyu kenn, di xeexal kenn, parce que hôpital yi fi mu ne nii, vaccin bi ñëw na, damay dem foofu nu vacciner ma, duma ko def. Waaw, demal rek wuyu, lu la mënti wax nga ñëw expliquer ñu ko, peuple bi dinañ ci jàpp ba soobee Yàlla dinañ la bàyyi nga ñibbi, libéré la. Waaw, waaye kenn du xeex, ku ñuy xeex, ñun lekkuñu, naanuñu, suñu nelaw, fu ñuy xeex jëm.
Mbete kunu financé. Yow joxoo ñu jënd ay armes, joxoo ñu jënd ay pistolet, joxoo ñu jënd dara. Lu dem taxaw noonu ak suñuy loxo di xeex, xeexuñu. Patriote ba ci nag, patriote kay da ngay bëgg sa réew. Patriote du bëgg réew mi tàkk. Un patriote, c'est quelqu'un qui n'aime pas, qui ne voudra pas voir son pays brûler. Je suis un patriote. Je n'aimerais pas que le Sénégal brûle parce que j'aimais bien ici.